أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أسألك يا الله يا من لا إله إلا أنت، يا هامد يا مالك يا ديان يا هو يا رؤوف يا باري يا عليم يا يقين يا نعم المولى ونعم النصير. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax te di leen tuubal, di leen jéggalu ci kàddu yi ñuy yëkkati, di ñaan tey sant Cheikhul Xadim suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaanal jàmbaaram ji tooge jotaayam di Cheikh Mouhamadul Muntaxa Bachir, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, te naa li mu bëgg liggéeyal maamam mu am si lu kawe njorto jaam yépp. Ñuy jéem suñu kéemtalaay kàttan di leeral ci lenn loo xamante ni dañ koy faral di dégg ay nit yu di wax naan nu leeralal leen ko. Baax nañu dimbali si tuuti ñi nga xam te xamuñu ak ñi nga xamante ni dañuy wax te li ñuy wax xamuñu ci dara. Am ñoo xam ni xëy na yàq leen tax a jóg, am ñoo xam ne it ñome Yàlla rek. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi, di seede ci jëmm joo xamante ni Cheikhul Xadim moo ko waajal zaahiran wa baatinan. Ñi ko xam-xam nañ ko, ñi ko xamul nag xamuñu ko. Muy Cheikh Muntaxa Gueye Fulku, di doom tey taalibe ci Sëñ Muhammadul Muntaxa Bachir, xalifa général des Mourides. Moo ko yar, mu nekk ak moom ba li Yàlla feeñal moom ci moom lii tey muy ndogal bii ñépp xam ko ci xasida Sëñ Tuubaa yi. Waaye ku nekk am na cosaan, ku nekk it am na lu tubaab naan biographe. Dafa baax na tey ñu leeralal ñenn ñi nga xam ne xamuñu ak ñi xam xëy na di géem a dëggaate ak di géem a fàttaloo nit ñi, ñu dimbali génération bi nga xamante nit ñi am nañu cofee ci Sëriñ Muntaxa te gis nañ mu siiw loolu, ñuy questionné ci moom fan la jógee ak fan la cosaanoo, ba ñenn ñi di wax naa ni ñii naa ni Ivoirien la, ñii naa ni Gabonais la, ñii naa ni tuubeen la. Te man de jàpp naa tuubeen mooy ki nga xamante ni nekkul woon jullit ñu tuubal ko. Njuumte la, njuumte gu rëy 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 moom la. Muntaxa Gueye mi ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Dëbi Tiguet, muy ñaari village mu dëkk Tiguet. Tiguet googu mu dëkk, magam bu mu bokkal ndey ak baay ma nga fa ku ñuy wax Abdou Karim Gueye, mooy suñu chef de village ñun waa Tiguet, ma ngay dund. Ñi mu bokkal ndey ak baay muy Abdou Karim Gueye moomu ak ku ñuy wax Fadiane Gueye ak ku ñuy wax Aminte Gueye. Fadiane Gueye ak Aminte Gueye nag làqu nañ, Yàlla na Yàlla yokk seen leer te jéggal leen. Abdou Karim Gueye nag ba léegi ma ngay dund. Muntaxa Gueye soxna si mu njëkk am Tiguet la dëkk, mu ngi tudd Xadi Jóob. Am nañu ñeenti bant. Waa kër sëñ Muntaxa ak may dégg, soxna Xadi Mbay ak may dégg, waa kër Baye Cheikh Mbay Kenkaayri di bàyyi sëñ Moustapha Mbay mu ngi may dégg njaareem, doy nañ ma si seede, xam nañu Xadi Jóob bu baax. Ñeenti bant lañu am, taawloo jigéen mu tudd ko soxna maa Xadi Mbàkke, ma nga Tiguet di sëy. Ki si topp mu tudd ko maam say na bu Njaay, ñu koy wax maam say, yaay maam Cheikh Ibrahima Fall la ko tudde, ma nga Tiguet di sëy. Ki ci topp mu tudde ko maam Cheikh Ibrahima Fall Baabu Muridina, ma nga Tiguet ak i soxnaam, jamono yi ma nga Fuuta di jàngale, tudde maam Cheikh. Ki ci topp tudde Basiiru Géey, jamono yi ma nga Maroc. Muntaxa Géey ay mbokk ma ngi Tiguet, du naar, du gabono, di ivoirien, du tuubeen, jullit xàqan la. Dafa fekk nag ñun suñu village ñoo ngi dëkk ci booru fleuve bi. Ku xam parc des oiseaux de Ndiout, boo fa ñëwee boo nee Tiguet ñu woon la ko, digganteem ak Tiguet 7 kilomètres la. Bu njëkk sax 3 kilomètres la woon, waaye parc bi biñ ko installé 1971 ci lañ ñu déplacé, yóbbu nañu sore parc bi bañ déranger oiseaux yi. Waaye ñoo ngi dëkkoon ci village, ñoo ngi dëkkoon ci biir fleuve bi, ndax jamono yi fleuve bi avancé gul woon, yegg si wul woon ci digg bi. Muntaxa Gueye foofu la dëkk. Waaye dafa fekk ñun suñuy mag ñi bu njëkk boo doonee tuut tànk tollu si njàngum alxuraan boobu amul woon école français ak yooyu, dañ lay jàlle, dañ lay teg ci gaal ak jàlle la yóbbu la Mauritanie, jox la ci daara naar yi, ndax naar yi jamono yooyu ñoom rek ñoo yor daara alxuraan. Ñun moom rek la ñu xamoon suñu dëkk, ñi si ëpp ay xaadir la ñu woon, nga jànge alxuraan. Ñi ëpp suñuy mag ñi foofu la ñu jànge. Ba mu fay dem nag doon tuut tànk, jàng jàng nekk ci naar yi, déggu lu dul naar, xamul lu dul naar, dem ba yor tonwu naar.
Ba ni Yàlla defee mu am 13 ans, entre 13 ans 15 ans, mu jóge fa ñëw Ndar di yokkaat xam-xamam. Màggalu Touba jot mu langa ci oto yi ñëw Touba. Bi mu yegsee Touba yegsiwul rek dal ci sëñ Muntaxa Bachir, doomu sëñ Mouhamadou Lamine Lo Dagana moo ko jëkk a dalal. Dafa am sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, am sëñ Mouhamadou Lamine Lo Dagana. Wax nañ sëñ Mouhamadou Lamine Lo Dagana moom la sëñ Touba tegoon Dagana. Ku war jóge Bawal wala Kajoor di seet si sëñ Touba, balaa ngaa yegg ci moom gànnaar da ngay jaar ci moom ba pare. Moom la ñu waxoon moo toppoon yoonu géej gi, moom miraasoon boppam, moom sëñ Mouhamadou Lamine Lo Dagana. Ay sëtam ñu nga am nañu nekk njaareem kër gu mag, daara sëñ Abdou Hakim ak kër sëñ Abdou Karim, sëñ Abdou Hakim bi nekk njaareem. Soo fa demee ñoo jàkkaarloo looyee ne ñu nga fa. Muntaxa gi fur ko ba daan na fa ne, man mii daan naa fa ñëw vacances di nekk moom foofu. Kon li may wax lu ma xam la. Seen yaay moo jëkk a dalal Muntaxa Géey. Ginnaaw gi nag ñi bëri lu ñuy dute ak li ñuy yàq dara mooy tur wi dëgg la, tuddul woon Muntaxa, lu wéer la, xulil xaq walaw kaana murran, xuya la tuddoon, c'est vrai. Ba ginnaaw gi mu changé turam, ñu tudde naa sama bopp sëñ Muntaxa, mu tudde boppam sëriñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa nangul ko ko, mu wax ko ko ay mbokkam ñëpp naan ko Muntaxa Géey. Man xàmmee naa yaayam, mu ngi tudd Alima Ndiaye. Daan na su ma ñëwee def naan waa sama doom gaa ngoon, kaay ma xoolee la sama doom ko xuya sax la ma daan wax yaayam. Man sama benn magu papa xuya sax la ma doon wax, di ma tooñ naan ma tuddoo Muntaxa, xuya nga tudd. Man maa njëkk nekk tërandoom, te ba fi may wax ak yow man maay tërandoom, muy sama mbokk baay di xaritu benn bakkanam. Ñu doon ànd guddi ak bëccëg, ma xam ko lool, mu xam ma lool. Tigéet lay defee léppam, ay doomam ma nga fa, njabootam ma nga fa, ay mbokk ma fa, muy gor bu set wecc, di ku baax, bokk ci famille bu am xam-xam, di ko Sëriñ Tuubaa teral nag, ku ko xam ak ku ko xamul. Ba ko sëñ Saaliwu naan ko 100 at ngay dund, ñun xam nañ ci dara lu yéeme la, ba léegi da koy waxantoo, nëbbu ci dara. Sëñ Muntaxa doon na ko wax naan ko xasida ak sëñ Bàmba yee tax suñu borom bind la, sama doom nga, sama lépp nga. Ndog nag ak cat du ñàkk ci nit, waaye nit gu Yàlla baax la, ku bare xam-xam la, ku gore la, nit gu yéeme, ku doy waar, ku am ngërëmal Sëriñ Tuubaa yi. Ndoxaneem nag néewal ko doole dafa yomb lool. Encore une fois ñiy wax naa ni Ivoirien la, Gabonais la, tuubeen la, jaam la, xamuñu. Du jaam, du Gabonais, du Ivoirien, Sénégalais pire la, di olof pire ci ndey ci baay, di ku baax nag. Kenn gënu ko Waalo, Ndar ba Dagana kenn gënu ko fa, ku mu fa gënul gënu la. Ñun rek la suñuy village, ñun suñu village ñu bëre foofu ci Waalo, suñu village foofu ronko, ñun suñu village foofu lañ doon jàng see alxuraan. Tigéen mooy dëkk boo xam ne foo dugg am na ko jàng alxuraan, ñëpp ay boroomi xam-xam lañu. Yàllaa leen defal loolu. Lii may wax lu ma xam la. Muntaxa Géey ku baax la. Nit gi soo ko xamul da ngay seeti cosaanam wala nga noppi. Mas naa wàcc école ñëw foofu si kër gu mag, am benn historien ku siiw la ci yoonu murit. Sëñ Muntaxa Géey di ko gërëm naan ko bi ñu dajee Italie wax ci moom wax yi rafet. Bi mu jëlee rek mu naa ne as gor nangam ak nangam, di commencé tararari di wax. Muntaxa Géey ko gën a doon gor fuuf, gën ko baax, gën ko am ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Booy historien da ngay gëstu gi, da ngay xoole ba xam balaa ngay wax ak di tasaare. Waaw, taalibe sëñ Muntaxa la, di doomam, di ko Sëriñ Tuubaa teral nag. Géem nañ ci moom nag lu ne, waaye nag liggéey ak Sëriñ Tuubaa moom yàq ko du yomb te du mas a am. Jërëjëf, ñoo ngi jégg lu baax nag tey tuub ci kàddu yi. Jërë ngeen jëf.